Sans délai au journal officiel.
Macky Sall kon njiitu réew Mame Fatou gise yi tàmbali gise nag Cheikh Tidiane Gadio nee na noppi na ngir dugg ci gouvernement bi.
Waaw, Cheikh Tidiane Gadio nee na nag moom ba muy jàppale Macky Sall xaarulu ci dara, waaye nag bu ko Macky Sall tabbee comme ministre ci gouvernement, moom dina ko nangu. Muy yaatal sax waxtaan bi ak perspective yi ngir xalaat législative yi di ñëw. Mun na am mouvement luy jot jot na lëkkaloo ak waa APR Yaakaar ak Benno Bokk Yaakaar ngir ñu am majorité bu rëy fële ci Assemblée nationale. Cheikh Tidiane Gadio, gannaaw ba ko Macky Sall dalalee tey ci suba, micro Chérif Dia ak Demba Ndiaye.
Ñun nag suñu xalaat, ñun mouvement politique citoyen luy jot jot na, ba mu ñu seetsee après élection premier tour, li ñu ko waxoon dafa leer. Dañ ko ne jàppale bi ñu koy jàppale, laajuñu dara en retour, ñaanuñu dara, waxaale wuñu dara. Li ñu am solo pour ñun mooy mobilisation générale pour peuple sénégalais am ndam le 25 mars. Donc tey ba ñu ñëwee, moom loolu xamoon na ko, feddali nañ loolu aussi ci kanamam ba mu leer, ñu waxtaanaat. Mais li ma bëgg xam wax suñu askan daal mooy doo jàppale nit ba mu nekk situation mel nii, mu ñëw ne léegi dama la soxla, kaay ñu liggéey, nga ne ko non parce que léegi lii mënuma ko. Donc ñun amuñu ci benn blocage. Fu mu ñu demandé pour ñu jàppale ko foofu, xam na ne à l'avance jox nañ ko suñu kàddu que dinañ ko def. Président Macky Sall dafa lancé benn appel à tous ses alliés, ne leen lu ko bu doon sagoom ñun ñëpp ñu ànd ci législative yi pour donc bañ a tasaaroo. Te bu dee dañu nangu pour soutenir ko, xam nga boo nekkee ci position jàppale ko ci gouvernement, après opposé wu ci moom au parlement, dafay xaw a doy waar. Donc am na possibilité boobu effectivement bu discussion yi demee, mais loolu nag du man maa koy décider tout seul. Il faut me rendre compte suñu mouvement, gars yi xool, évaluer, mais gëm naa ne war nañu mën ànd presque ci lépp.